Rama, fi ma bëgg a waxtaan ak yow moom moo nekk côté bi nga xam ne xam naa ni fi Abdou Fall waxee sax, boo fa rebondiroon dina pertinent trop trop, te di nga ci andi ay idées yoo xamante ne nii peut-être dinañu amal njëriñ sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Mais fi ma bëgg a ñëwee ak yow mooy yenn ci xale yu jigéen ñi, parce que yow nekk nga benn position boo xamante ne di nga ci mën a wax. Ñenn ci xale yu jigéen ñi dañuy yaakaar ne seen tabaski yëpp ci góor ñi lañ ko mën a fajee, wala boog dañuy jàpp ne tabaski bi, voilà, ci la seen avenir war a jaar baax. Am na ci ñoo xam ne dañuy sonn lool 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 bu période tabaski di waaj a ñëw. Donc ñooñu, en tant que jigéen, nga xam li nga xamante ne ni moom ñoom jigéen ñi loolu la ñuy dund, yow lan nga leen di conseiller wala boog lan nga ciy indi comme idée?
Voilà Doudou, foofu nga laal am na solo trop, parce que tamit dafa doon loo xam ne point boo xamante ne vraiment saa yu feet yi ñëwee rek dafay doon point boo xam ne dafay doon point bu sensible boo xamante ne vraiment lu metti la. Parce que lu tax ma ne dafa metti, ndax tey bu fekkee ne yow da nga nekk jigéen, tey tabaski ñëw, nga ne tabaski bi nag tey moom li ma ci bëgg lépp. Par exemple yow tey di nga ne tey bëgg nga cheveux, bëgg nga jasneer, bëgg nga takkaay yu baax, ay or, bëgg nga leneen ak leneen. Am na si sax ñoo xamante ne ci tabaski bi lañuy lijjantee seen ay njëgu téléphone, ay njëgu iPhone ak yu ni mel. Muy nag loo vraiment di leen dina leen ba ñuy def nag loo xamante ne vraiment day jar nag ñu taxaw si seetlu, aussi day jar nag ñu yedd leen ci. Ndax nag li nga xamante ne nag mooy tabaski bi benn fan dongu la. Déjà tey tabaski bi doon na événement boo xamante ne Sénégal déjà yenoo déjà man foofu sax laa gën a bëgg a ñëw, muy yenu gi nga xamante ne dañ koy yenu tabaski. Ndax tey bu fekkee ne tabaski bi tey benn fan la boo xamante ne vraiment dañ koy fete mu jàll. Tey bu fekkoon ne tey dañ cee dugg ci loo xamante ne tey loo mënu la, wala nga dugg ci loo xamante ne tey naka sodul noonu la, yaakaar naa bu timis dee commencé jot wala 18 heures di nga ko réccu. Kon dafa jaral xool bu baax ñi nga xamante ne ñooy sama mbokku jigéen ñi. Vraiment mën naa ne tey je ne suis personne pour rek ne leen nii ngeen war a defee wala nii ngeen war a doxalee seen vie. Mais nag dinaa ci wax li nga xamante ne mooy sama point en tant que femme. Parce que tey dafa saa yu tabaski day ñëw rek ñuy duut baaraam si ñi nga xamante ne jigéen ñi. Di wax façon bi nga xamante ne noonu la ñuy jëlee fête bi. Ci nekk ci sëy yi dinañu teg seen jëkkër yi ci stress boo xamante ne bu sax comprendre, parce que tey nekk ci sëy di nga ne sa jëkkër xaru nangam mille laa bëgg. Xaru 300 000, xaru 400 000, xaru 800 000, xaru 1 million laa bëgg. Ñetti yére laay ñaw. Cheveux bi laa bëgg a teg, ñetti cheveux nga teg ko ci, nga jënd ko ci benn bés. Ñetti façon ñaw nga bëgg koo ñaw ci benn bés. Bëgg a jënd xar bu toll ni dëkk leen seetaan, takk ko ci koñ ba ku nekk war koo ñëw war a seetaan ne xar. Mu nekk ay pression yoo xamante ne tamit vraiment borom kër yi ñu ngi koy dund, góor ñi ñu ngi koy dund, te kenn tegu la jigéen soxna. Muy loo xamante ne war nañ koo xoolaat bu baax ñun jigéen ñi. Beneen côté bi muy nga xamante ne seen lépp ci mba rek ci tabaski bi nañu sotti alcool ci góom bi. Lañ ko teg, xëyuñu, gontuwuñu, liggéeyuñu, kewñu fi ñu yónneewuñu, demuñu, lu dul dañuy toog bu tabaski jotee ñu jël ne Abdou Fall wekk naa la cheveux, daa dina sànq na nga naan fa yow yaay joxe ba joxe cheveux ne dulu jël laa ko teg. Am na si nag ñoo xamante ne dañoo gàtt xel, jël seen doom mi bàyyi leen ñu mbal la ñu yaakaar ay tabaski. Ñu daal di jël benn duudu daal di koy ne yow laa wekk xaru tabaski bi. Xam nga ne nag loolu dafa doon loo xamante ne nag ci réew mi doon na loo ne dafa jar nag ne bu baax nag, ndax ñi ngi jëm nag ci li nga xam ne mooy te réew mi tollu xamante ne la war nañ koo xool tey nekk, ndax nag dëkk bi metti na tey. Chef si nekk tey sa famille nga tal noo def ba ñu lekk. Keroog damay wax ak benn femme, mu ne ma man instant bi xale yi ñu ngi may wax ay waxu ñaw ak ay nangam. Ndaw si mi ngi jaaxle, nee na ma, nee na li mu tontu ay doomam mooy man lu ngeen lekk laa tal, mais taluma ay ñaw. Kon xam nga réew mi dafa am fu mu toll jamono jii. Dëkk bi lépp a cher, lépp a yokk. Loo doon jëndee 1000 francs, 2000 nga koy jëndee, 1000, 2500. Loo doon jëndee 2500, 5000 nga koy jëndee. Loo doon jëndee 5000, 10 000 nga koy jëndee. Donc dafa jar nag ñu daal di dawal li nga xamante ne mooy yërmande borom kër yi, soxna yi yërëm leen seen borom kër yi. Xale yi jigéen ñi, dem leen ngeen takk seen dëgg yi, ngeen liggéey, te xamante ne nag lu la sa ñaq bi mayul, looy ut ci góor lu ne góor ñi moom ku ñu may ñaan la. Loolu moo fi ne. Rokk mi rokki la ñuy dund, ku ñu may ku ne dinañ la ñaan.
Boo bëggee jël nag sa lépp nag daal di koy wekk ci xale yu góor yi, ay ca yaa ngoog, xale yu góor yaa ngoog, waaye nag sa yaram du ko Fekk noonu.
Rama. Rama, góor ñi lu ñu lay ñaan?
Ah, góor ñi de, ku la fi may 100 000 laaj ci Ana Njaay wi. Loolu moom amul sax xaama dem te ñëw. Waaw, mi ngi noonu nag, ku mën nag jox Jean, jox Paul, jox Paate, jox Demba. Ah, yow moom mbaa moom mbaa di nga ko fekkee, mbaa yow tey bu la sa jëkkër takkee dina fekk si yow dara, yow dara dootu des si yow de. Ndax li waroon frais si yow ya mbaraanee nga ko, jox nga ko xale yu góor yi.
Xaw moo ni xale yu jigéen ñi dañoo am ñaari tur. Ku ci ne da nga am tur, am beneen tur bu tudd neneen.
Waaw, mi ngi noonu nag, looloo fi ne nag Duudu, jamono ji looloo fi ne, loolooy dox ci réew mi. Xale yu jigéen ñi seen ay fet ci góor ñi lañ ko wékk, te vraiment loolu dafa doon loo xamante du image bu rafet ci jigéen ñi.
Rafetul, day yàq deru jigéen.
War dañ ko dex vraiment jëlee ko fi. Jigéen dafa doon loo xamante ne dafa sacré. Jigéen tey nee nañu tey jigéen mooy jur lu ne, jigéen ay jur wàlliw, jigéen ay jur élimaan, jigéen ay jur lu nekk. Kon nag jigéen dafa doon loo xamante ne dafa sacré. Tey jigéen dafa war a ñeme fighting. Nekkatuñu ci jamono yoo xamante ne da ngay tàllal loxo di ñaan. Dañoo nekk ci jamono joo xamante ne ku si nekk da ngaa war a fightingal sa bopp, am li ngay amal sa bopp dignement, mais pas di tàllal loxo ay góor. Te góor bu la ci may nag, ku ne xam na nu muy demee. Mbaraan moom lu moom mbaraan moom ku ne xam na nu muy demee.
Rama.
Te ci loolu nag lañ ko teg.
Rama, man damay maye sans intérêt de.
Aha, yow.
Damay maye sans intérêt de.
Yow li nga wax sànq rek dafa tëj wax, nee nga soutien sax ku ko yaakaar ci bon du ko am.
Waaw, mais attends, su ma demee bay joxe soutien moom, ah, dama la koy jox te Yàlla tax.
Ah.
Waaw.
Gëwma loolu du.
Amul rokk mu E man du ma laaj Ana Ndiaye de.
loolu, gëwma loolu. Góor ñi mayeetuñu ci merci. Ay waay, góor ñi mayeetuñu ci merci. Jigéen ñi dem leen ngeen liggéeyi, jigéen lu ngeen amal seen bopp, bañ a yàq seen bopp, ñu leen di cakat cakatee ci ay somme yoo xamante ne jaru ko.
Doy na waar.
Adduna bi jaru ko.
Doy na waar.
Tabaski jaru ko. Benn fête jaru ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, benn fête jaru ko, Duudu.
Yaakaaruma ko.
Waaw, benn fête jaru ko, parce que dafay passé benn jour la.
Message bu am solo la.
Vraiment, ku ne xam na ne journée dafa gàtt, balaa ñu naan 18 heures tabaski bi jeex na. Donc lépp loo fi defoon di nga toog réccu ko, di nga toog sa ko réccu ko.
Jeex na bu yàgg.
Voilà, donc yaakaar naa ne jarul yenn yi daal, jarul yenn yi vraiment.
Alors Rama, yaakaar naa ni sa développement bi am na solo trop trop trop, mais daf ci am loo xamante ne nii foog ma àggee ko Abdou Fall.
Mooy lan?
Parce que man Rama am fitam daf tey la ma leer.
Dafa am fit de, Rama.
Am fitam tey la ma leer. Jàkkaarloog sénégalais yëpp di la déglu. Mu ne xale yu góor yi bu ñu la mayee, laaj la ci Ana Ndiaye bi.
Waaw. Waaw.
Dañ lay laaj ci Ana Ndiaye bi ba mu saf.
Dëgg la, elle a parfaitement raison, ah.
Yaa ngi dégg Ibra, déglu ko bu baax.
Maa ngi koy dégg.